Barke Yàlla, jar naa laaj. Dëkk boo xam ne dëkkub naafeq, dëkkub tappale, dëkk boo xam ne man doo comprendre quoi. Man damaa gis Cissé Lo fees dell ci réseaux sociaux yi, fees dell dell, Cissé Lo, Cissé Lo. Ñu naan Cissé Lo war na ànd ak ñun ci combat bi. Barki Dembo Ndiaye, Cissé Lo ñëw na nekk fi oustaz, wax fi wax bu am solo, wax dëgg Yàlla, pour jubal gouvernement bi, sàcc gën nekk ak war a sóoraale dee, war a sóoraale yu baree bari, waaw, sóoraale ñu ñàkk ñeeg ñëpp, wax ju am solo. Man de bokk naa ci ñu rafetlu loolu ci li nga xam ne si def na ko. Mais nag dëggantaan dama leen di laaj, Cissé Lo lan la fi def quoi? Lan la fi def ak lan la fi wax ak Cissé Lo lan lay xeex? Loolu laa leen di laaj. Ndax 2 fan 3 fan rek, man sénégalais yi xaw ma dañuy fàtte, xaw ma nu mu demee quoi, damaa comprendre dara. 3 fan 3 fan, Cissé Lo ñëw na, am na li muy dénoncé, di ko wax, ñëpp topp ay Cissé Lo, Cissé Lo, Cissé Lo, Cissé Lo. Cissé Lo lan la fi xeex laay laaj. Loolu ab dem ab laaj la. Cissé Lo lan la fi xeex quoi? Lan la fi xeex ci Sénégal? Cissé Lo dafa ñëw di dëggal. Cissé Lo dafa ñëw di dëggal. Cissé Lo démb moom moo ànd, Moustapha Cissé Lo démb moom moo ànd ak Macky Sall ci ay caaxaan, xam ni Macky Sall mi ci ay caaxaan la nekk. Moustapha Cissé Lo barki Dembo Ndiaye moom mooy ki fi doon jël xaalis di ko fi joxe di fecc. Moustapha Cissé Lo barki Dembo Ndiaye moom moo ne danoo war a jël Ousmane Sonko, jël pistolet ray ko, xuma lan ak lan, moo taxaw wax ko fi, ànd ak gars yi ci système bi, nekk ak gars yi ci système bi, di liggéey ci système bi. Liñ doon xeex démb di ko wax, Ousmane Sonko di ko wax, keneen di ko wax, sénégalais yi di ko wax, liveurs yi di ko wax, activistes yi di ko wax, ñëpp toog di ko wax, di ko expliquer ci yàqu-yàqu Sénégal, bon bonu Sénégal. Kenn daawul tudd te boole woo ko ci. Ñi ngay gën a wax, ñi gën a ñaaw jëf sax, gën a salteg jëf ci waxtu ñaaw kii moom ngay wax. Comprendre nga? Kon tey jii kon moom ana lan la fi xeex? Moom xeexut, xeexam bi muy xeex ni mooy dafa dëggal waxi démb, comme li ñu doon wax démb, gouvernement bi ni nu mel ci caay-caay, ci naxe, ci fowe askan wi. Maanaam moom dafa ñëw di ko gën a dëggal, di wax ni yéen li ngeen doon xeex ak li ngeen doon wax dëgg la. Moustapha Cissé Lo tey dafa ñëw dëggal suñuy wax, ndax bu ñëwee fi nga xam ne nekkoon na fa démb, ànd ak ñoom, ku leen tudd mu saaga la, ku leen tudd mu xas la, di wane doole, ànd ak ñoom ñëpp ñu ànd bew. Maanaam loolu nga xam ne ñun ñu ngi ko doon wax démb, moom muy défendre ñooñu, di leen dëgëral, di leen amal doole. Tey moom moo ñëwaat ba taxaw tey, mu ñëw di dëggal suñu wax. Moustapha Cissé Lo ko dafa ñëw di dëggal, waaye xeexut, ndax yii ay fajuk mer la. Bëgg na ab poste, xawma la nag lan, dàq nañ ko, xawma lu xew, mais mu ñëw nekk ci réseaux sociaux yi di expliquer, di wax li nga xam ne dëggantaan gars yi moom la nekk, gars yi loolu la ñuy jëf. Kon Moustapha Cissé Lo kon day combat, waaye combat am combat dëggal la li ñu doon wax démb. Nañ waxante dëgg te Yàlla tax. Dëgg la, nit bu demee ba toog ne moom soppi na, dem ba toog ne moom gisatul boppam ci yi nga xam ne si mi ngi koy def, kooku rafetul ko. Mais lan la fi def? Lan la fi wax lu fi nit waxut? Moom li mu nekkoon démb ak ay kuréeram, ñoom Macky Sall, ñoom ñëpp dem ba mu jël tudde doom xawma Marème Faye Sall, xawma lan ak lan, ñu ànd ci ànduk caaxaan la woon, ànduk naxe la. Kon tey kon dafa ñëw kon di dëggalaat li nga xam ne ñun démb ñu ngi ko doon xeex pour sénégalais yi mën a yeewu ci loolu, mën ci utiliser seen xel. Mais kon loolu kon nag jarul nag comme sénégalais yi tàmbale. Man xawma dañuy fàtte, xawma lan. Gouvernement bi kan moo fi jëf-jëf ci gën a ñaaw li Moustapha Cissé Lo jëf? Jaay doole, wane doole, wane ni carrément ñun dañuy lekk, ñun dañuy kii. Bu ngeen seetloo ay waxam, ngeen koy déglu, comme li nga xam ne mi ngi ko doon wax moom ci gouvernement bi, lan la Moustapha Cissé Lo doon expliquer? Mooy li mu doon expliquer mooy comme ça ceeb bi man kenn du ma ci ëppale, kii bi kenn du ma ci ëppale. Xam nga affaire u jaay doole, affaire u kii, moom li mu gëm carrément, wane ni ñun ay sàcc lan, ñun dañuy naxe, ñun ñoo moom réew mi. Moom loolu la doon dund, ay waxam yépp ngeen déglu ko loolu. Mais tey dafa ñëw tey fajug mer, dafa mer jotee gars yi, wala mu dem ba nekk ci système bi nii, xam ne lii baaxul, mu bëgg cee génn. Loolu lépp mën naa nekk, mais lan la fi def Moustapha Cissé Lo? Lan la fi wax? Moustapha Cissé Lo dafa ñëw di gën a dëggal. Moo tax kon man ñi nga xam ne nee na ay activiste lan wala benn affaire, man li ñuy xeex lan la? Ñun lu ñuy xeex tamit damay laaj ban façon xeex la. Mais ku fi taxaw tey bëgg a ñëw di dëgëral Moustapha Cissé Lo, bëgg a ñëw di dooleel Moustapha Cissé Lo, xam nga wax dëgg Yàlla da ñuy jaaxal quoi. Mais buy xeex, xeex bii baax na, moom na xeex xeexam. Moom li muy xeex moom xeexu Sénégal ñëpp la war. Sénégal man damaa war a xeex, kenn dafa war a xeex. Ku dem nekk ci ndëngate, nga dem ba xam ne lii dafa ndëngate la, ndax démb ci ndëngate la nekkoon bu biir. Ndax jamono yi nga xam ne jamonoy élection yi la ba ñuy jël tey Maanaam carte d'identité yi kenn mënu ko jot. Moustapha Cissé Lo mi ngi woon ci gouvernement bi, waxu ko. Te loolu bu fekkee ay nit ñu dénk la, ñu dem a dem ba élection jot, yaakaar naa ni war nga xool askan wi, nga bàyyi askan wi ñu tànnal seen bopp carte d'identité yi, nga jaar la ko ci yoon. Aly Ngouille Ndiaye ba ñuy jël di ko kii ca carte d'identité yaa ci yeneen ak yeneen ni Aly Ngouille Ndiaye moo kii farfos, Moustapha Cissé Lo ma nga fa woon, da cee àndoon. Lépp lu bon ci élection yi, Moustapha Cissé Lo daf ci àndoon. Tey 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 la ko bàyyi. Mais bu demee ba kii kon dafa dëggal, dafa leeral. Mais lan la fi Moustapha Cissé Lo wax? Lan la fi Moustapha Cissé Lo def ba tax na ku ci nekk ñëw yor seen? Ñun dañoo ëppal quoi, ñun sénégalais dañuy fàtte démb di fàtte leen. D'accord, nit bu demee ba ne moom tuub na, soppi na, kooku tuub na, soppi na, kon loolu ci digganteem ak Yàlla la. Mais Moustapha Cissé Lo def fi dara, Moustapha Cissé Lo waxu fi dara, waxu fi lu fi kenn waxut. Li mu wax yëpp Ousmane Sonko wax na ko. Li mu fi wax yëpp dafa gën a dëggal tey wax Ousmane Sonko. Lii ngeen war a gën a jàpp Ousmane Sonko, gën ko fonk, ñu war a gën a jàpp suñu Sénégal, xool ni muy dem. Te tamit ñoom ban xam-xam la ñu am? Lan lan def ci Sénégal? Ana lan? Te man lan laay gëm? Comme nit ko xam taxaw nga ne soppi nga fii, ku fi nekk ci gouvernement bi, ni ñu expliqué ay waxam démb, bu ngeen ci delloo mooy ñoom ñëpp sàcc nañ seeni wax. Lool rek la jaay doole nit ñi. Man koo xam ne taxaw na tey, Moustapha Cissé Lo bu taxawee ne soppi na, li muy def mooy xaalis bi nga xamante ni si jot nañ ko jël ci gouvernement bi, ndax gëm naa ni tey nit ku baax bu fi toogoon bay audit moom du ci génn. Bu dee soppi na, na jël alalu jàmbur yi nga xamante ni si ñoom jël nañ ko, teguñu ko ci dëgg, ak tooñ yi nga xam ne tooñ nañ ko sénégalais, toog ci télé bi baalu leen ak ne leen man maa jàppale Macky Sall, man maa def li Macky Sall, yéen sénégalais baal leen ma ak, tooñ naa leen. Jël xaalis bi nga xamante ni si xam nañ ne ku ci toog sa waay yokk sa alal gën a doon milliardaire, lépp pour yaa ngi ko jëlee ci gouvernement bi, ci affaire politique bi. Ñu jël xaalis yooyu ne lii sàcc lu ma sàccoon la, tey dama ciy tabax ay hôpital, tabax ci hôpital, fay leen ko yéen sénégalais pour kii di leen baalu àq. Mais lan la fi wax Moustapha Cissé Lo? Lan la fi xeex? Li muy def nii nañ ko bàyyi mu wax ay waxam, ndax dafa ñëw dëggal wax ji, te wax jot na, jot naa jàll. Wax yi mu jot a wax nii jot naa jàll. Moom moo toog wax. Jël leen waxu démbam ak waxi tey, ngeen toog tey ngeen peese ko. Démb bu ngeen ko déggee mooy dafa jàppale ay caaxaankat, nekk ci ay caaxaankat, nekk ci ay caaxaan, boole ko jaay ak doole ak bew. Tey jii tey mu ñëw tey ne tuub na. Ngeen déglu waxu démb ak wax tey. Léegi li ba mu bewee ba nit ñi di wax, ku wax mu saaga la, ku wax mu xas la. Tey loolu tey moom moo ñëw tey yor combat boobu, ñëw di ko wax. Lii kon day leeral dëggantaan ni sénégalais yi, pour sénégalais yi ngeen yeewu, ngeen xam ne affaire gouvernement bi dañ leen di fowee. Te Sénégal ñii dañu war a dem retraite. Ñii ay Moustapha Cissé Lo ay ñeneen ak ñeneen dañoo yàgg ci gouvernement bi, andiwuñ dara Sénégal, defaluñ dara sénégalais yi. Lan lan defal sénégalais ba tax ñu leen di tagg, di leen kii toog fii Moustapha Cissé Lo lii, Moustapha Cissé? Man sénégalais man comprendre ma quoi. Dama gis mu fees dell ci Facebook bi. Léeg-léeg nga gis sax ñoo xam sax nee sax ay waxkatu dëgg lañ, faruñu fenn, ñoom ci dëgg lañ far, mais da ngay dégg ñuy wax wax yoo xam ne man doo mën a comprendre. Moustapha Cissé Lo lan la fi def? Nañ waxante dëgg. Moustapha Cissé Lo nangu naa leen ñu wax ko, ñu ne ko franc la. Man loolu nangu naa ko, ndax benn moom affaire am dafa nëbbatuwut, dafa nëbbatuwut. Mooy problème bi mooy buy lekk day wane ni carrément moom day lekk, day coob. Waaw, amul lum ci ragal. Toog fii ci kii bi saa waay, ceeb bi, mboq bi fii kenn du ko séddale, di ma fi bàyyi, damay lekk far force. Dem saa waay poste bii ñu nar ko jëlee, mu xeex, daggante ay compte, guerrier la. Ci loolu li mu gëm daf ko gëm, mais dundu bandi dëgg lañ doon dund démb. Xaw ma tey nag, mais démb moom bandi la woon. Xaw ma tey tuub na, xaw ma tuubul, mais démb bandi la woon, dund bandi la doon dund. Moom moo dem ba tey tey ne dund bandi boobu mu doon dund ak ay mbokkam, ñoom Macky Sall ak ñeneen ak ñeneen. Léegi moom tuub na, génn na ci clan boobu. Kon dafa gën a dëggal suñuy wax. Moo tax kon nañu gëm suñu bopp. Sénégal bu ñu koy defar, ñu ngi koy defar ci dëgg, ñu ngi koy defar ci ak njub, ñu ngi koy defar xoolal ci gëm suñu bopp, mais nekkul question ay defaru tappale, ay defar yoo xam ni sa waay man sénégalais yi mënu ma comprendre quoi. Mënoo xam dara. Defar boo xamante si yow nit ñëw démb kiiwut, tey mu ñëw tey xaw a wax benn wax rek nga bëgg a ñëw aj ko nekki ñoo ànd ñoo far. Mais nañu delloo suñu xaalis bu fekkente ni moom dafa tuub. Man li may gëm laa la, ñoom ñëpp ay danoo sàcc démb, tey xaw ma génn, mais liñ sàcc démb nañ ko jël ñu delloo ko. Buñ ko delloo ñu tabax ci ay hôpital yi. Dañuy fooyee sénégalais rek. Ñun kañ la ñuy dem? Kañ la ñuy dem? Kañ la ñuy dem? Dundu goo am dundu naxante rek. Yow barki démboo njaay kii sa waay bi ngi fii def li mu fiy def yëpp, tey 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 ñëw foo tourné ci Facebook bi Moustapha Cissé Lo, Moustapha Cissé Lo, ñi ñëw ay nit ku baax la, nit ku jub la, mais doo leen ruus. Mais kon li ngeen ko doon waxal démb ko dañ ko doon sosal, ndax démb nee ngeen jubut, tey ngeen bëgg a toog ku ci nekk indi ay qualité, ay nit ku jub, nit ku kii. Man bëgguma ci woon sax def live, ndax ba mu defee ba mu waxee ak waxam ba pare, moom Moustapha Cissé Lo nit tuub na di wax gouvernement bi dund gi ñuy dund, dund gu salte gii, ñiy jàpp jabaru jàmbur di seeg moom, ñiy jàpp ay ki naan sàngara, ñi ñëw sàcc gouvernement bi wax seen mbon ne tuub na, ne àdduna gi dara jaru ko fi, ñun dañuy dee, dañuy kii wax waxam ci am solo jooju. Man wax jooju dama ko rafetlu, def ci sax live, kontaan ci ne lii Bu kenn wax lenn lu ñaaw ci Moustapha Cissé Lo lu dul sa waay jox ko courage ci comme côté bii. Comprendre, mais lan la fi def tamit lu tax tamit ba tey tamit ngeen aj ko ba mu kawe? Man sénégalais yéen, suñu xeex bi du dem fenn. Ñun xamuñu lu ñuy xeex lan la. Xeex boo xam ne yow ay jayante rek, jayante da ngeen koy jaay. Li ngeen di wax lépp da ngeen koy jaay. Yéen da ngeen di jaay Moustapha Cissé Lo. Li ngeen di wax nii c'est faux. Ay ku baax la woon, ay kii la, ay affaire kii, d'accord, neel moom dafa dëggu. Man loolu man nangu naa muy dëggu ci lan. Moom bu dee sàcc danaan day sàcc, nëbbatuwut. Bu fekkente ni affaire gang nguur gi, boo leen seetloo ay wax ngeen dëgg, affaire doole la doon jaay, affaire gang. Moom basam dafa fës. Moom mu ñëw day yor semmiñam ak martoom, ñëw rek gor garab gi. Yeneen gars yi ay maxlan di lekk ci suuf di baax baax lu fekk ñoo gën a bon. Moustapha Cissé Lo moo leen tane ci loolu. Mais du question ay koo xam ne benn waaju kii affaire yi day combat combat buy xeex na xeex xeexam, na xeex xeexam te xeex na xeex bi ba pare. Li mu fi jot a wax doy na sëkk. Xeex Moustapha Cissé Lo xeex na xeex bi. Li mu doon xeex démb, ñun naan ñii ay sàcc la, naan gouvernement bi lii, di ko lim, di ko def ay détails. Détails yi ñu ci def moo gën a leer détails yi Moustapha Cissé Lo ba mu ñëwee démb ma nga woon sa ñoom. Ku ko waxoon mu xeex ak yow, tey moo ñëwaat tey dëggal loolu, fekk suñu ci kàddu googu ne li ngeen doon wax dëgg la. Kon sénégalais, kon ubbi leen seen maan, ngeen ubbi seen xel, ñu demee ak suñu xel, ñu yërëm suñu bopp, di bàyyi combat naxante. Sénégalais dafa mën a jay, dafa mën a jay. Ñun dañoo mën a jayaate trop trop trop. Ñun man xawma dëgg lii, dëggu ak dëggal mooy suñu combat bi. D'accord, li muy def nii am na solo. Li muy def nii dafa mer nekk ci gouvernement bi, génne nañ ko, dàq nañ ko, mu mer meram ñëw di yàq seen der, di wax pas yàq seen der sax, di wax li am, li ñu doon wax ñun démb. Mu ñëw di ko expliquer, di ko gën a dëggal, di ñu dëggal, di ñu dooleel ci côté boobu. Waaye après loolu la def, d'accord, gën na dëggal suñu wax, mais lan la fi kii Cissé Lo, Cissé Lo, Cissé Lo? Man ñun fu ñu jëm? Lii mooy combat, lii mooy xeex. Ñun lii xeex ni lii mooy xeex. Xeex boo xam yow nit bu defee lii tey tey tey, lam def démb ak barki démb yëpp fàtte nga ko, boole ko da nga koy yokk, di ko jay, di ko yokkal ci lépp nag. Mais nañ bàyyi jayante tey ànd dundu dëgg. Salaamaaleykum wa rahmatullah.